Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaane Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci école de lutte Balla Gaye, ñëw seet si Thiatou Daouda Fall, mu war a bëre moom ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye le 1er juin. Mu nekk journée bi nga xamante ne moom mooy Fouta Production, moom moo tëgg loolu. Di ko ci jaajëfalaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko réussite totale. Thiatou Daouda Fall war a bëre ak Pape Ndoye, mu nekk combat boo xamante ni ñu gis ni Pape Ndoye def na ci sortie. Thiat nag am combat, ñu ne mi ngi soog a am combat. Gannaaw ci loolu, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom, di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Dev, di nuyu gaa yëpp, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy coach Lamine Faye, di ko jaajëfalaat mooy bu baax a baax. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay
Waaw, maa lay fay, Fatma Dia, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu góor gi si ruq bi, borom États-Unis, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu suñu waa écurie bi mu ci fekk, di ko teg ci loxo monsieur Anne, suñ papa Père Mbaye Samb, Lamine Faye, xam nga mbës ak képp ku nekk ci écurie bi am combat, yal na la Yàlla may ndam. Ñi amagul combat, yal na leen Yàlla may combat, may leen ndam. Képp ku nekk Guédiawaye di mbër, yal na la Yàlla may ndam si combat bi nga jëm. Képp ku nekk Guédiawaye di teewal Guédiawaye, nga am combat, nga ñàkk am combat, yal na la Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu waa Waalo bi yëpp, di nuyu waa Fouta, waa Guinée, waa Casamance, di nuyu 100% Malaguti bi, xam nga, di leen nuyu, di leen woo bu baax a baax a baax, di nuyu ñi ngi mu fekk ma toogal suñ mafia bi, Pël, xam nga, Baye Thiam, ñëpp daal ko sereet yi, xam nga, ñoom Baba, ñoom Fall bu TDF, ñoom Serigne Baye, xam nga. Waaw, di ñaanal Mbaye nag, xam nga, fi mu nekk Yàlla génne ko fa ci barke Seydina Mohamed.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee rek, Thiat, dañuy ñëw si sa combat ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye, ndax nekk pour une première fois ñu jël la. Ñu gis ne ba nga bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye, cool yi bari na, proposition yi bari na, ñu gis ne finalement yow yaa mujjee am combat. Lan moo waral loolu?
Waaw, marchandise bu baax du gaaw a jar. Marchandise bu baax ñëpp soxla ko, day nekk vente aux enchères. Noonu la demee woon rek. Waaw, parce que ñaanuñu woon Yàlla di bëriwaat combat bi nga xamante ni dañ naan Thiat moom mën ko muy bëreel. Dañ doon ut loolu la ñu Yàlla may. Waaw, di ci ñaan Yàlla may ñu ndam, di talal loxo képp kuy yor kurus. Ma lay tàllal loxo bu baax a baax a baax, di la wax nga ñaanal ma Yàlla may ma ndam, xam nga. Waaw, ñi nga xamante ne seen combat moo gën a jege ci écurie bi, muy Lat Dior, xam nga, di Ali Mangane, di Dugar Pël, yal na leen Yàlla may ndam, di Youssou Ndour, di Sa Thiès, yal na leen Yàlla may ndam, jëlëb seen wecc woon benn werante si barke Seydina Mohamed.
Ñu gis ni avant Pape Ndoye amoon nga ay proposition ci ay mbër yoo xamante ni jarul sax ma leen di tudd. Combat yooyu, yow yaa dul, yow yaa am choix d'adversaire, yow yaay xool ñi la neex ngay bëre, wala proposition foofu fan la toll woon? Ndax am na ay combat yu bari yoo xamante ni ñu ngi la ko doon proposé, ci kan la yàqu?
Waaw, am na combat yu ñu doon proposé, mais ci adversaire la doon yàqoo, ci adversaire la doon yàqoo. Ñun ñu ngi doon entraîné di xaar quoi. Yàlla di xaar Yàlla may ñu combat, te may nañu combat, loolu moo nekkoon l'essentiel. Mais combat ñu doon tëggal moom, wax dëgg Yàlla, ci li promoteur di wax nag laay wax de, si mbër yi la yàqoo, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que Thiat jàppoon na ne moom ak Pape Ndoye combat bi dina teel a taxaw nii? Comme ndax gis nañu combat bi am na ñu ko bëggoon, mais ci Thiat Daouda Fall la yàqee woon, la yàqoo woon. Lan moo tax nga dem ba nanguwaat combat bi?
Waaw, ñun dañoo am ay kilifa ku su mel ni suñu papa Pape Mama Fall, Double Less numéro 2, xam nga, Balla Gaye suñu grand, suñu lépp, di ko ñaanal fi mu nekk, xam nga, li mu fay wuti Yàlla may ko ko. Waaw, ba njëkkee démarche combat man pare woon naa, mais ci ñoom la woon. Waaw, ci ñoom la woon, genre ay relation yu ñu amoon diggante, xam nga, ñoom ak ñeneen ñi. Waaw, écurie Fass loolu la woon. Waaw, ñoom ba nee ma bàyyi la ma bàyyi, mais ba nee ma xam ne combat bi combat bu jaadu la, parce que kilifa yi moo ñu boole. Waaw, ñoom dañoo nangu.
Nga nangu ko, coow li bari, ñu ne fi nga jaar baaxul, ndax Pape Ndoye ñi ko fi bàyyi dañoo bari. Pape Ndoye ñàkk adversaire Tey tax na sax moom am na yeneen proposition kon moom ni mu ko waxee, mais choix bi nga def jël Pape Ndoye, donte làmb moom moo leen boole, est-ce que du risque par rapport ak Thiat yi doon bëri yeneen combat yi?
Fi ñu toog nii rek risque la. Ni ñuy waxee ni miir mën na daan suñ ko maa yooyu yëpp dee. Waaw, risque moom yàgg na si live bi te ñun suñuy bëre te duñ jël risque, non, mën nañ bàyyi. Waaw, parce que ragal du tekki te ragal yëpp Yàlla la. Noonu la demee.
Mais ki ngay bëreel xam nga ko, Pape Ndoye?
Xam naa bu baax. Leen la am si lu ma koy wax. Mooy nit ñi mu normal ñu nekk si ginnaaw micro yi, ku nekk lu la saf nga wax, mais moom bu tëddee en âme conscience xam ne am na combat bu baax a baax. Pape Ndoye nit ku xëy ndékki, mais pot yi bokkul, pot yi mësul bokk. Combat nga am loolu waaye wax loolu am nga combat da lay nax, lu leer laa la wax.
Mais moom dañ koo laaj mu ne moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi. Ñu gis ni nag man dama jàpp ni pour une première fois Thiat ñi mu doon bëreel ñëpp comme décisif bi nga xam te ne moom la Pape Ndoye jël ak ñeme gi mu la ñeme. Gis nga ñeneen ñi sax dañ naan suuraale dafa mën a bëre, mais moom nee na moo la dàq lépp en grosso modo.
Mu ne moo ma dàq bëre.
Nee na moo la dàq lépp.
Moo ma dàq xeex.
Waaw.
Mais maa ko dàq daan. Loolu kese la, ñun mënuñu bëre, daan lañ mën. Moom day fàtte loolu. Pape Ndoye maa la dàq daan fuuf. Barki Yàlla fuuf.
Mais moom nee na da nga waroon a laaj ñi nga xamante ne ñoom lañ ko jox, ñoom lañ ko proposé. Moom nee na jëlu leen, ndax tey bu demee benn instant bu ne Thiat Daouda Fall maa ko ëpp lépp, moom na ñëw rek. Ñu gis ni kon ni ma la wax rek, ñeme bi yow jàpp nga ne ñi mu bëreel ak yow ñi nga bëreel am na différence.
Kan moom?
Waaw, yow moom ñi mu bëreel ak yow.
Bokkul, musul bëree ku mel ni man, musul am.
Musul?
Musul bëree ku mel ni man.
Ah, yow Pape Ndoye bëre fekk ay.
Ñi mu doon bëreel ak man bokkul. Ñooñu yónniwul leen, man dañ maa yónni yaakamte ma. Pape Ndoye da nga dem échec, demaat échec, te bii yoon caabi day gën a yomb parce que waalo waalo ko téye.
Ñaata victoire la?
Waalo waalo moo téye caabi.
Ñaata victoire la teg?
Loolu man boobu daa bëreegul ak man. Pape Ndoye am nga combat billaahi, da ngaa yàgg ci yoon. Man examen laa nekk def nii te du ma échec de, lu leer laa la wax. Devise laay fël, lu leer laa la wax nag billaahi.
Mais ñu gis ni bu fekkee tey bu ñu doon def benn sondage, favori bi yëpp dañ ko jox ko ki nga xamante ni moom mooy Pape Ndoye.
Alhamdulilah laay wax, parce que loolu day tax ma yokk lépp. Waaw, yokk lépp, yokk lépp. Bu ma nee yokk lépp bàyyi ma dara. Côté mental sax day baax ci man. Yaa mais buñ jëloon lépp jox ma ko, loolu daf may sonal.
Day bëre, day xeex.
Mais man damay daan.
Mais mën nañoo xaar tey Thiat, ndax Thiat wax dëgg Yàlla nag sa bëre da nga koo wone, mais Thiat xeex bi dafa mel ni Thiat yow da ngay sumb rek doo gis ku Thiat du bëre. Mais lan moo tax doo xeex, du moins lan moo tax yow sa xeex yow da ngay ñëw rek jàpp? Def nga ko combat qualifié, da ngaa daw xeex sa combat ak Pape Ndoye, te Pape Ndoye ñëpp xam nañ ni bagarreur la. Est-ce que pare nga pour xeex ak moom nag, Thiat?
Bagarreur, mais du boxeur quoi.
Mais tamit est-ce que pare nga pour xeex?
Man Damaa bëgg mu ñëw nekk boxeur. Waaw, bagaar xeex, bagaar xeex mu mbedd la.
Est-ce que dina la arranger?
Déggoo ma de, damaa bëgg nga dégg ma bu baax. Dama bëgg mu andi boxeur.
Moom Pape Ndoye?
Waaw, parce que bagaar affaire mbedd la.
Lu ko ciy fekk?
Mu kaaw ko léegi, du yàgg sax.
Yow mën ngaa kaaw Pape Ndoye?
Bu taxawee mu dóor ko mu daanu.
Nga ni?
Pape Ndoye boo taxawee box mu dóor nga daanu. Pape Ndoye jarul sax tooyal bët nii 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 ñuy gis say rangoñ. Pape Ndoye lu leer laa la wax, bal perdu bi da nga koy jël de, te ISO moo lay paqueté. Lu leer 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 laa la wax. En waa di profité waale di nuyu xam nga waa 100 mètres ak waa Campenal ñëpp, di ko teg si loxo suñu grand suñu lépp muy Maser. Maa koy nuyu xam nga ñoom Lamine Ndama, xam nga ñoom Lamine Thiam, ñoom Amessi, ñoom ñëpp maa leen di béggee, ñoom Dogo, képp kuy béggee Thiat Daouda Fall ak foo mënti nekk maa lay béggee di la tàllal loxo nga ñaanal Yàlla may ma ndam. Waaw, parce que waa ji bëri na wax, mais moom na wax. Vicente suñu waay la, di ko ñaanal Yàlla génne ko fu mu nekk. Ñoom ñëpp maa leen di ñaanal, ñoom Cheikh Liga xam nga. Ba pare nag leen dinaa ko wax, damay lancer appel waa Guédiawaye, di leen wax làmb ji mooy sama àdduna, di leen wax ñu génn en masse ñëpp manko jàppoo gël taape sanc bi xam nga waa guy gi xam nga waa Lakale ñëpp maa leen di woo, pak sareet yëpp. Waaw, waa pak Baye Moussa xam nga, waa mafia Sambi, waa marché Bes Corniche xam nga ñëpp, waa marché Ndiarème ñëpp, marché Mame Diarra maa leen di woo ci combat bi, di leen wax làmb seen làmb la. Paul doo ngaaga nag sa mafia bi, waaw xam nga ni muy demee. Waa café bu Canada ñëpp di ko teg si loxo Ndiol xam nga Ousmane Noreyni, ñoom ñëpp say Ndiol donc ngaaga xam nga ni nga war a def.
Ba tey tamit gis nañ ki nga xam te ni yow ak Balla Gaye da ngay bëri, moom mu bëri, te wax nga ne nga combat bi yéen ñaar waxtaan ngeen ci, mais ba muy waxtaan ak moom wax nga ko Pape Ndoye la.
Non, moom moo gën a xam ni Pape Ndoye la, moom moo ma ne moo ni ma jëlal.
Moo la jëloo combat.
Yeah, déggoo ma la, dañoo am kilifa. Bu ma waxoon bu ko jël du ma ko jël, mais daf ma wax jël ko, mu jël ko waaw.
Yéen ñaar ngeen am ay combat yu métti de. Tey Balla Gaye di bëre ak Tapha Tine, ñu jox Tapha Tine favori, lan lay lan?
Kan moo ko jox favori?
Gisu Tapha Tine di dugg ci.
Non, dama ni kan moo ko jox favori kan?
Ñi ko jox waay, yow Caat nag.
Tapha Tine moo la gën a xam ne day daanu. Tapha Tine xam nañ day daanu moom incha allah.
Tapha Tine
Amdi Moustapha yaa gën a xam ne da ngay daanu. Di ñaanal Balla Gaye yàlla may ko ndam bu seddu guy, di ñaanal Sa Thiès yàlla may ko ndam bu seddu guy. Yaa.
Am ngeen ay combat de?
Waaw, am nañ ay combat te yéen ndam lañ ciy génne incha allah.
Sa Thiès Eumeu Sène, nan nga may kii defal analyse combat?
Non, mënu ma analyser si ñoom parce que niveau yi du benn.
Ndax?
Niveau yi du benn, ñoom ñoom sut niveau. Booy analyser da ngay analyser ñoo toll niveau wala ñoo sut niveau.
Mais ñoom comme ci cadre ba Caat na xoolal, ñun bu ñu nekk fii du ñu théorie. Yow mbër nga ñuy ñoom bu ñu théorie ñoom ñaar seen combat noo gisee?
Dama ni niveau yi du benn.
Ñoom ñoo la ëpp niveau.
Fuuf bokkul, mënu ma analyser si ñoom.
Sa Thiès ni muy bëree arrangé na Eumeu Sène.
En tout cas daal li ma la wax leer na. Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam te incha allah day am ndam. Waaw, mais ay analyse moom mënu ma analyse si foofu waaw.
Dégg nañ moom mu ne ki nga xam te ne moom mooy Pape Ndoye, mu ne combat bi moom la gën a fonk ci carrière am, ndax gis nañ te macha allah xale nga géej waaye am nañ ci yow yaakaar et tout ak ñu topp sa ginnaaw. Mais
àdduna ñoo am si man yaakaar. Waaw, te Pape Ndoye yow boo gëndoon di bëreeg man nga paqueté ma dem ba may daan da ngay yeew. Du ma daan. Bu gëndoon di bëreeg man sax jël doom.
Foo ko teg? Foo teg Pape Ndoye?
Incha allah dama koy daan, mën na nekk ci ginnaaw micro yi nag di wax. Mais jour ji incha allah 19h bu jotee man la ñuy laaj noo ko daanee.
Waa gëm-gëm bi lan la?
Non, saa man du ma maayin mbër. Waaw, man mafia bi ma nekk dafa dëgër. Ñëpp a ma yaakaar. Di nuyuwaale xam nga mafia bi ma àndal di entraîné, di ko teg si loxo suñ père suñ lépp muy père Abdallah, xam nga Jamil borom Nuuru la, xam nga Ado the King Yesaay, xam nga ñoom Sidi, ñoom Ardo, xam nga ñoom Kayta Kara la Joor, xam nga suñ mafia bi yëpp maa leen talal loxo waat bu maa leen talal loxo bu baax a baax. Waa golf nag xoola maa ngi koy teg seen loxo, lamb ji seen lamb la, xam nga ñoom sama jarwaat Aziz Zakaria, xam nga ñoom ñëpp lamb seen lamb, sama fans club maa leen woo bu baax a baax a baax a baax. Pape Ndoye du doy incha allah.
Mais combat bi damaa gis nga ci wut ay wàllu de, te Thiat Daouda Fall bi daan communiquer ak bii borom bu taxawee, mais lu ñu wax nga wut ay wàllu wala Pape Ndoye la adversaire bi la.
Xam nga sànq nag ni moom nee na géej waaye dañ ma yaakaar, man la àdduna ñoo ma yaakaar.
Mais moom man li
Àdduna dañ may wuy si incha allah, ma root stade ba mu fees dell. Mais ci géew man maa yëngal, moom du yëngal.
Mais moom lan moo tax moom mu ne moom lépp, ndax xam na ni yow wax dëgg yàlla dooyoo ko galax ndiku daal. Man loolu moo ma jaaxal, c'est que xuma da laa xeeb, man xuma Pape Ndoye luñ ko dee, man yab gi mu la yeb, c'est que daf ma jaaxal.
Waaw, déggoo ma la daa jum moom ba mu waxee mën bëree mën xeex, mais daa fàtte daan. Loolu maay borom.
Mais yow nee nga pare nga pour xeex moom kaaw mën a jëm.
Déggoo man la boxe laa bëgg mu andi ko, bu ko andee ma kaaw ko.
Léegi bu pare pour xeex pour bëre ak yow runkum daje.
Lépp maa ko ma mu mën bëre na jël, mais maa mun daan. Man ni daanee nit dama ko xam. Ba ma nekkee xel la mis tàggat ba nii. Jàpp daaneel xam naa ko bu baax a baax.
Lan mooy point fort am?
Non, dama am jot naan dama koy xool ak yooyu noonu. Ama jot boobu loolu ku ragal moo koy def. Dama am combat boobu su ma juumu sama deuxième combat la. Maag père Pama ñuy waxtaan, xam nga mënu ma ma génneel ko sama vidéo adversaire. Mënu ma lii lan la waaye dencal lii, waaye maa ko lu tax moo lii ragal moo koy def. Depuis boobu amu jot sax naa damay toog di seetaan sama adversaire wala yooyu. Non, man lu ma andi rek moo ma ñor kese.
Instant bi noo gisee làmb Sadio?
Waaw, làmb saaj na, mais instant nii man ku dul waa Guédiawaye nii ñoroo ma de.
Man làmb Sadio na.
Yeah.
Làmb Sadio.
Làmb saaj na kay, mais man ku dul waa Guédiawaye waaw ñoroo ma. Leen daal laa xam ne ñoroo ma su dul waa Guédiawaye. Waaw, waa Alaya bële na le, waaw moom xam nañ, xam naa. Waaw, waa Grand Médine maa leen di nuyu di leen woo bu baax a baax ñoom. Yéen a comprendre.
Grand Médine.
Mais ni mi. Yeah.
Yow yaa Pape Ndoye da ngeen a jege.
Pape Ndoye. Xam man ñëpp dañ may yaakaar. Xam naa fu mu dëkk. Mën naa ko tere nelaw, mën naa ko tere def lépp. Mais aw ma jot boobu. Man gentleman laa. Xanaa déggoo ma.
Ndigal la ñuy xaar kii bu soxla.
Xanaa déggoo ma. Mën naa ko tere ndékki, mën naa ko tere añ, mën naa ko tere reer. Mën naa ko tere entraîner, mën naa ko tere nelaw. Billaahi.
Mën nga ko tere entraîner.
Mais man gentleman laa.
Ok, doo def loolu.
Non.
Ah, en tout cas dafa ne li muy yëkkati moom ak Lac Rose ak Serigne Ndiaye ak Gris 2.
Waaw, ñooñu ay champion lañ, mais moom incha allah dinaa ko daan, moom Pape Ndoye.
Ñaata minute nga koy may wala da ngay cons?
En tout cas daal dinaa ko daan te du yàgg, du yàgg de, dinaa ko daan te du yàgg.
Dina ma 2 minutes.
En tout cas daal du yàgg, loolu man maa la ko wax fii.
Léegi yow looy wax promoteur bi?
Promoteur la laa lu dul félicité ko, di ko ñaanal li muy ut si làmb ji yàlla may ko ko. En tout cas sama côté man dañoo ci kontaan. Xaw ma nag côté waa boor ba na la, mais man moom sama côté incha allah dinañ ci kontaan, dinaa ko andil mbooloo, dinaa ambiance làmb ji, dinaa ko jàpp waaj, dinaa ko daan, dinaa jubilé. Na ko daanee incha allah man lañ koy laaj.
Na ko daanee. Ok, lay tàggatoo?
Waaw, xanaa di nuyuwaat ñëpp rek, Waa Waalo, di leen woo bu baax a baax a baax. Di woo Aliou Lo borom Sondrio, sama toma, sama lépp, Petit Fall borom Turquie, xam nga. Di ko woo bu baax a baax a baax, di woo Bobo, di woo, xam nga, suñ papa Samba Ndour, di woo suñu yaay, xam nga, soxna Wuri, di woo ñëpp. Borom Crous maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, borom Crous maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Njaga maa ngi koy woo bu baax a baax, di ko wax làmb ji mu baaxee moom la, bu bonee moom la. Di woo, xam nga, waa Géejawaay ñëpp, bàyyiwuma kenn, kaw suuf. Képp ku déggul sa tur rek wala déggoo fi nga dëkk rek, damaa jum, mais maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Ndar, waa Guinée Bissau, xam nga, waa Gambie, xam nga, waa Sierra Leone, maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom xam nañ, man xam naa. Di woo waa Turquie aussi tamit, di leen wax ñu taxaw ci làmb ji, làmb ji seen làmb la, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga, waa Touba, waa Tivaouane, xam nga, kilifa diine yi fi nekk yëpp, di ñaanal, xam nga, suñ président bu bees bi, li muy ut si nguur gi, Yàlla na ko borom defal ci barke Seydina Mohamed. Xam nga, waa Jàppo Sam, di leen wax ñu teewal suñ seen doom, seen lépp muy la joor, Yàlla may ko ndam. Waa Gueule Tapée, waa Manko, ñëpp nañ teewal seen doom, seen lépp muy Dougar Peul, Yàlla may ko ndam. Buñ paree si ñoom, ñu jublu ci man, Yàlla may ma ndam ci barke Seydina Mohamed. Xam nga, di ñaanal Yuusu, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw ki muy bëreel ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Moo kan Talfa?
Mook Talfa, waaw. Lan laa koy gisee? Du dul ndam, ndam rek laa gis, gisuma leneen. Game over, xaa dégg lu Youssou wax, game over, loolu la Youssou wax.
Kontaan naa ci yow.
Ok, amal jàmm.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Thiatou Daouda Fall, mu war a bëri le 1er juin ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye. Kon li nga ma waxoon rek, léegi jël naa ko, léegi yow xaar ma, dégg nga. Day jaajëfalaat bu baax a baax Fouta, félicitations à toi, di jox gaay di daje prochainement, incha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe.